Abonné, abonné gaaw, abonné. Touba Xassida TV. Aboneel gaaw, aboneel gaaw tey like. Touba Xassida TV, Touba Xassida TV. Aboneel gaaw, aboneel gaaw, aboneel gaaw. Touba Xassida TV.
Mbokk yi, kon ñu ànd teewlu Serigne Modou Thiam Mbengue ci njàngale mu am solo moom nga xam ne jàngale na ko.
Wa rahmatullah. Ñu ngi leen nuyu baax, di leen siyaare, di siyaare mboolem jullit yëpp, di siyaare mboolem taalibe yëpp, di am ak leeral ci li nga xamante ne bii ne moo di xasida ak Serigne Darou Assane. Serigne Darou Assane nekkoon kenn ci njabootu Serigne Touba, nekkoon ab taalibeem, nekkoon ku ko fonk lool, bëgg Serigne Touba, di ko liggéeyal guddi ak bëccëg. Nga xam ne bi Serigne Touba wootee rek dafa ne day lëndëm gi nekkoon leer na nañ, xam ne ada ali xamaru laylat du jënnaati fal xum du doona masirin min raxonaati. Daane day weer wi leeral na ma ci guddi yu lëndëm, yu tar, yu metti, yu dëgër, yu am doole. Fal xom du doona masirin min raxonaati. Kon gëmmu potis bañ a dox jëm ci Serigne Touba, damaa foog ne ci ak ndof la bokk. Dof nag mooy ki nga xam ne day xam lu baax ci moom te du ko def, mu xam lu baax ci moom te du ko jéem, mu xam lu koy arrangé te du ca nekk. Mu ne kon fal xamdu doona masirin min raxonaati, dox bañ a jëm ci li nga xamante ne bii ne moo di Serigne Touba, ci ak ndof la bokk. Daan ne arrêté yaa saahi min ajli tasakkuri man, daan ne huwa tasakkuruhu asad bu saaraate. Daan ne arrêté yaa saahi, ndax yow sama àndaale bi day toog ba mu jàll rek nga foog xalaat, xalaat bu yàgg bu dëgër, xalaat jëmm jooju nga xamante ne bii ne rek mooy jëmm Serigne Touba jooju. Mais day huwa tasakkuruhu, xalaat Serigne Touba bëgg ci moom aslal bu saaraate mooy mbégte yi gën a rëy, mooy mbégte yi gën a màgg. Daan ne kon su ma ko xalaatee di ko bëgg, di ko mébét, di ko yaakaar, wa hal radiata bi qaain xayra saatihi wa in radiata fansi minal musibaati. Mu ne bu fekkente ne bii ne dangaa am beneen ëtt, wala nga yaakaar leneen feneen, wala nga nekk ci leneen ba jàpp ne loolu mooy la gën a rëy, nga dem te foofa. Mu ne wa in radiata, boo gërëmee loolu de fansi minal musibaati, jëf nga lu rëy lu ñaaw loo xamante ne bii day erreur gënu koo rëy. Daan ne day yell ci nit ki sax léeg-léeg mu jóg dem siyaare ji ku mel ne Serigne Touba, day yell ci léeg-léeg nga dem sa liggéeyal ku mel ne Serigne Touba. Moo tax mu ne zurul habibi lazi yaqudu zairahu, fan la koy jëmee nag? Ila tariqi najaati wal karamaati. Mu ne siyaare jël soppe bi nga xamante ne bii ne boo jógee ñëw siyaare ko, dañ la andil li nga xamante ne bii ne mooy ak mucc ak ay tedd nga ak ay karaama. Moo tax mu ne jubal nga siyaare ji ko, ndax boo ko siyaaree loolu sa avantage la, ndaxte day siyaare daa am solo lool. Ñu daan fekk Sëñ Tuubaa xumaat, da daan dem di dox ci ay xur, di dox ci ay montagne, di jéggi ay li nga xamante mooy ay frontière. Moo tax moo day zurul habibi, siyaare ji ki nga xam moom nga sopp. Zurul habibi la si yàqulu zaahirahu, kii boo ko siyaare ji da lay wommat, dina yóbbu ci foo xamante ne bii ne ak tedd ngay doon ak mucc ak karaama. Daane moom day mooy ki nga xamante ne bii ne nekk na yërmaane jullit ñépp, moom Serigne Touba. Li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ana rahmatun muhdatun, yërmaane laa joo xamante ne damaa fees dell ak yërmaane ngir mbindeef yi. Moo tax moo day huwa allasi kaana lil anaami marhamatan min rabbihim, nag yërmaane joojee bu tukkee suñu borom la fi dunaahum wal xiyaamaatin. Yërmaane Serigne Touba ji mu am ci jaam yi, ci mbindeef yi, yërmaane àdduna la ak àllaaxira. Moo tax moo day képp koo xamante ne bii ne day bëgg Serigne Touba di ko siyaare ji, yërmaane yooyu mën nga ci am. Waaye ba léegi taxagul mu tuddal la kii wax, mu ne Sakal Mbàkke yi ki ma lay wax mooy ki bokk ci koñu Mbàkke gi.
Sàkkal mbekki la si baarisu fadlahu, maanaam aji bëgg ji, aji gënal ji, muy suñu borom tabaraka wa taala gënal na ko ala kasir ci ñu bari ñu mën ci ñi nga xamante ne bii ne xaasoo laq na almasiyatu ay may, ñi nga xam ne laq na ay may ñooñu daal Sëriñ Tuubaa bokk na ci ñi nga xamante ne bii ne gënal na suñu borom bi tabaraka wa taala. Suñu borom fonk na leen, suñu borom bi moo leen wàcce ngir ñu yërëm ñi nga xamante ne bii ne moo day jaam ñi. Ñu koo xamante ne bii ne ñu baax lan, ñu bëgg Rasulullaahi lan, ñu ko nangoo liggéey leen ba am ngërëmam. Moo tax Sëñ Tuubaa, Sëñ Daaru Asan xam lii ci moom ne ko aataytukal yow ma day fan at lu ban na daa dikk naa ci yow de di gan boo xamante ne bii ne li may sàkku mooy ngërëm rek. Atlu ban na ridaa, gërëm képp laay sàkku. Rabbal baraaya la si yoxaleel maqaamaati, Yàlla mi nga xamante ne bii ne moo yëkkati ab jaamam kanam ko soobee, mu yëkkati samay mbir, yëkkati samay daraja, waaye nga jox ma ngërëm. Moo tax mu ne ma xiraayee siqat yi ridwaanu wa abadan, sama ndëgër laay, sama wéeruwaay, ki ma dëgër, ki ma wéeru. Ndaxte nit ki maanaam Baye Moussa Ka dafa wax ne am kilifaay li am solo, soo ko amee am nga solo, soo ko amul amoo solo, ku wéeru da yema ba wax. Moo tax mu wéeru ci Sëriñ Tuubaa, daa ne ko xiraaya siqat yi ridwaanu wa abadan bi xayri suqin wa tawbihin wa afaatin, ci sama ndëgër laay nga gërëm ma ba faaw. Daa di ñaanal nag Sëriñ Tuubaa ne ko jazaaka rabbuka yaa sayxi wa yaa sanadi, yal na la Yàlla fayal Sëriñ Tuubaa, yow sama sëriñ bi, yow sama wéeruwaay, yow sama ndëgër laay. Nga xam ne bëgg-bëgg Sëriñ Tuubaa tax na mu di ko woowee sama sëriñ, sama sang, sama nooflaay, sama gindikaay, sama leeralukaay. Sëriñ Daaru Asan daal kenn la Sëriñ Tuubaa te ak njabootam ñooy dajaloo di màggal ki nga xamante ne bii moo di Sëriñ Daaru Asan. Di sant bu baax, di gërëm, di wax ne képp ku fi ñëw aajo joo amoon wala nga yéene woon fee ñëw, Yàlla na suñu borom bi fajal bu baax a baax bi jaay Seydina Muhammad. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Abonné, abonné gaaw, abonné. Touba Xassida TV. Aboneel gaaw, aboneel gaaw tey like. Touba Xassida Touba Xassida Touba Xassida TV. Aboneel gaaw, aboneel gaaw, aboneel gaaw. Touba Xassida Touba Xassida TV.